Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul malikiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq. Tabaarakallahu, di sàkku ci yéen itam ngeen baal nu xaq bu baax a baax. Di jël nuyoo yeeg ziyaara yi di ko teg ci loxol son excellence, mu jottalil ñu ko mbokki majmuu bi yépp. Tabaarakallah. Mu mel ni dañuy delsi ci sunu leçon tafsir boobu ñuy amal ay bés bu ne, tolloon ci suuratu talaaq, tolloon it ci aaya ñaareel ji, taxawoon ci wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Tolloon itam fu sunu borom doon wax ne képp koo xam ne ragal na Yàlla ci santaane mi di ko def, moo xam santaane yi att ci diggante fase la, wala ci diggante jënd ak jaay, wala ci bay, wala façon jëflante bu mu mën di doon rek, nga cay suur Yàlla. Soo ci suuree Yàlla, la ci Yàlla moom wala Yàlla la ci Yàlla digle nga def ko, doo ci am déception benn yoon. Yaj'al lahu maxraja, maanaam doo ci am déception benn yoon. Waaye ñàkk a sóor sunu borom ci li mu santaane léeg-léeg mën na ñun indi ay déception. Ñaan si dar sa bopp bi fu ne nga yuuxu jëm fa, ñàkk a sóor Yàlla rek. Ba tax na aaya jooju keroog bañ koy daaneel, xëy na heure baa jotoon, waaye dañu wax ne mi ngi wàccoon ci kooku ñuy wax Awf ibnu Malik al Ashja'i. Dafa amoon benn doom bu góor bu ñu tuddee Salim. Yéeféer yi ñëw fekk ko, jàpp ko, jël ko, def ko jaam. Te Awf bu nekkoon ku xaw a néew doole lool, ñëw nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaxtu li nga xam ne moo ko dal, ndax doom ji moo ko daan jàppale ci mbir yi, moo ko daan jàppale ci tool yi, daan ko jàppale léeg-léeg ci sàmm geek yu ndaw ndawaan yi. Ah, te gaa yi yenn nañ ko yóbbu. Mu ñëw jaaxle lool, yaay jiit jaaxle lool. Léegi nag mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci ut solution. Yonent bi ne ko soo demee nga ragal Yàlla te muñ, te ragal Yàlla ak muñ googu ma la sant nga sant ko sa soxna, waaye non seulement bu leen yem ci loolu kese, waaye pour luy régler solution bi mooy na ngeen bëril wax laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Dee leen bëri lu ngeen koy def. Soo bu ngeen xëyee ay ca bëri leen ko, ngoon geeg digg ba ci gisaa bu ngeen amee temps daal, tabaarakallaahu, dee leen bëri loo lu ngeen koy def. Ah, Awfu ñëw wax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam astafirullah, wax loolu soxnaam ne ko Yonent bi dee ñu muñ te jéem a ragal Yàlla te jéem a bëril kàddu gii mooy laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Tabaarakallaahu, nga xam ne ku nekk ci xat-xat boo koy wax, ah, tabaarakallaahu, Yàlla mën na la suturaal génne la ci xat-xat yooya. Nee na ñu toog bëri tàmm di ko def rek ba benn bis rek ña jàppoon doom ja sàggane doom ja, doom ji de tir ak 4000 xar teer seeg moom ak la ca nekkoon ci gileem it kenn xamul nu mu yem. Baayam na bu mu jëm kaw, bu mu fi dugg, lu dul dañoo laaj Yonent bi ba xam lii naka la, ndax comme yow moom tabaarakallah. Ah, ba ñu ñëwee laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ne mën ngeen a jël, Yàlla daganal na ko ci yéen. Tabaarakallaahu, mu nekk seen sababu fayu muñ ga ngeen muñoon ak ragal Yàlla gi ngeen ragal Yàlla bay laajte mbir mi naka la ak nan la, Yàlla faye leneen loola. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu, te dana ko wërsëgal moom sunu boroom. Jaam ba muñ te ragal Yàlla toujours da koy wërsëgale min xaysu laa yaxtasib, fu mu ko dul xalaate mukk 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 mukk, fu mu ko dul fooge rek lay gisee mbir mi. Te loolu loo ko may, ah, mooy muñ rek, min xaysu laa yaxtasib. Si man de foogu ma ne lii dana ma dinaa ko am moom, bis bu seen nit def ko, ah, man de lii yaakaaruma ko woon, min xaysu laa yaxtasib. Te noonu nag wërsëg yi bokk na ci bi gën a neex boo seen tuutoon mu jekki-jekki na jaax ci sa kanam.
Xam nga bi ngay séentu moom mën ngaa ne nii ak naa nangam nangam lu ne dugg ca, waaye bi ngay séentuwul, ah, boobu it tabaarakallaahu de. Wa man yatawakkal, képp koo xam ne sukkandiku na, joyal na mbiram yëpp yëpp mu dénk ko alallahi, sunu boroom, ah, fa huwa, borom bi da xasbuhu, aji doy la ko sëkk sëkk sëkk. Mooy lépp lu muy tiit mbaa mu di ko ragal mbaa mu di ko moytundiku, Yàlla sunu borom mën na kaa musal ca loola. Ma ngoog, te ngeen xam ne itam ne inna Allaha, naka sama borom subhanahu wa taala, lu mu bëgg mu am day moom pexeek diileeg noo ko yaakaareek indil ñi daa ko fexe. Yàlla li mu bëgg mu jàll moom day jàll far force. Bis bu set ngay fexe mbir, te la ngay fexe ak li Yàlla na ma dogal daal di wuute. Yi jumtuwaay ya nga yor, xel maag jumtuwaay ya nga yor yëpp daa ko teg pour fexe bu nangam am wala nangam am, waaye bu wuuteeg la Yàlla bëgg a dogal rek, doo xam fan la Yàlla jaar sax ba amale ko. Yow daal dangay jekki-jekki rek xam ne yëf ya nga doon bañ daanu si na ci sa kaw wala la nga bëggutoon nangam nangam. Inna Allaha baaliqu namra, Yàlla daal aji jotal la ay mbiram ak dogalam te ka ka neex ak fam ka neexee, te du am ci lenn ci loo xam ne dana ko tabaarakallah. Qad jaala, dëgg-dëgg nag def na allahu, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla mooy def li kulli shay'in, ñe lépp lëf, Yàllaa kay defal xadran, waxtu boo xam ne ci la mbir ma war a am, ci la ko nattale wane ne lii daal bu ñu àggee temps sàngam, weer sàngam, bis sàngam, nawet lay, noor la, guddi la, bëccëg la, lii moom dana am. Qad jaala allahu li kulli shay'in qadra. Ci ku bëgg a faloo, loo yóotoog, loo bëgg a am ak ci ñàkk gaag, ndax danga koy ñàkk ak nga déposé say dossier, tabaarakallaahu, di ut visa wala ngay ut liggéey. Yàlla moom dogal na ne ndax daañu ko jël ci délai bi ñu la jox wala duñ ko jël, yépp Yàlla dogal na ko, pare na ca de. Bu fekkee àgg na, yow loo bëgg-bëgg gaa yi jël ko te Yàlla dogalu ko itam ca délai ba mu ko délai woon, munoo fexe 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 ba mu am ca. Loo bëgg délai bi sori, moo xam ku ñu war a attelaat moom daal, li kulli shay'in qadra, li kulli shay'in nag, baatu nakiraam boobule, shay boobule day wane ne lépp li mu mën di doon rek ma nga ca, dugg na ca li kulli shay'in qadra. Kenn mësul gis lii. Kon baat bu yaatu la. Qad jaala allahu li kulli shay'in qadra. Doy na waar moom, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Am saxaaba bu ñuy wax Xallaat Ibnu Nu'maan ñëw laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waaw, ndaw si nga xam ne gisul mbërëg ngir dafa ndawe, kooku lan mooy iddaam bu ñu ko fasee? Ak ndaw soo nga xam ne itam dafa ménopause, dem na ba am côté 60 at yooyu, kooku itam mbërëgam ñëwatul, lan mooy iddaam? Ak ndaw si nga xam ne dafa ëmb, ñu fase ko ci biir ëmb bi. Léeg-léeg nga dégg ku ñuy woo oustaz sin waa taxaw fële naan soo jigéen su ëmbee soo ko fase, fase ba tàbbiwul. Yooyu nag dama yaakaar ne waxi wolof la, xam naa ne waaye Alxuraan moom joxoñeewul noona la, gisaguñ ko bokk mu ko joxoñee. Jigéen ju ëmb moom itam nan lay iddawoo? Alxuraan dikk di tontu ca loola. Sunu borom ne wallaa'i, jigéen ña nga xam ne ya is na xaddi nañu minal maxiidi ci gis mbërëg. Ngir lan? Dañu mage. Ngir lan? Dañu ndawe. Min nisaikum, ci seen soxna yii, ci seen jigéen ñii. Ah, lenn mën a am. In irtabtum, ndegem sikki sàkka ngeen ca idda ja, kon boobaa fa war na ci moom, war na ci ñoom, wala fa iddatuhunna, seen idda daal salaasatu ashhur, 3 weer la. Ngir dafa ndawe ba du mën a gis mbërëg, 3 weer la. Waaye nag bàyyil xel ki nga xam ne baaxoo naa gis mbërëg, moom mbërëgam sax arrêté gul, waaye dafa yeex, moo xam feebar ak war wala yu ñu demee yooyu, wala nga xàmmeewul mbërëg yi, kooku la ci Imaam Malik radiyallahu taala anhu waxoon, ah day toog at nag. Waaw kay, day toog at pour mbir mi mun leer. Kon 3 weer la jigéen boobu di toog. Wala i jigéen ña nga xam ne nag, jigéen ñooñu mooy jigéen ñu mag ñi nga xam ne dañuy gis mbërëg, mais dañu num tuddati, dañu gis, ñi ngi gis mbërëg sax, waaye tabaarakallaahu dem nañu benn seen mbërëg taxaw na, wala seen mbërëg dem na ba xaw a yeex ngir feebar wala yeneen mbir daal. Fa iddatun salaasatu ashhur. Wala i jigéen ñi nga xam ne lam yahid na nag mënuñoo mbërëg ngir ndawe goo xam ne ndawe nañu ko, ngir nekk goo xam ne nekk nañ koy xale, ñoom itam seen idda 3 weer dong la. Wa ulaatul ahmaali, boromi ëmb yi, mooy jigéen ñi nga xam ne dañu ëmb, dañoo ëmb ñu fasale, ajaluhunna, seen diggu jeexu mbërëg daal, moo xam jigéen ji ëmb la ñu fase ko wala jigéen ji ëmb la jëkkëram faatu, seen diggu jeexu mbërëg daal, an yadaana, mooy ñu sippi xamlahunna, seen ëmb boobu nga xam ne ëmboon nañu ko. Wa man yattaqillaha, képp ku ragal Yàlla, waxoon nañ ko da koy waxaat, yaj'al lahu, Yàlla na ko defal yusran, ay yomb yomb ci àdduna, min amrihi tabarakallahu, ci mbiram yëpp. Kon su ko defee nu taxaw noonu rek insha allahu taala.